Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen ziyaarawaat. Tey ñu ñëwaat si li nga xamante ni moo xew si réew mi, mooy wala bokk moo xew si àdduna, mooy mbas mi nga xam ne moom la ñu tuddee corona. Mu nekk loo xamante ni Yàlla moo ko wàccee ci kaw àdduna bi, te liy waral am mbas di wàcc tamit léeg-léeg bokk na si mooy Yàlla gu jéggi dayo koo xamante ni doomu aadama yi ñoo ngi koy mooy Yàlla. Yooyu mën na ko waral. Waaye nag ñun ñi nga xam ne si ñooy ay jullit te nekk si réew moo xamante ni ñeenaan ñi fi ëpp ay jullit la, su fekkee ne dañoo bëgg solution rek, dañuy delluwaat si njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te njàngaleem Seydina Muhammad li fee ñu ngi siy jàpp rek duñ am problème, wala buñ amee problème tamit dinañ ko gaaw a saafara. Waaye su fekkee dañ ko fa bàyyi di xool leneen, boobu yaakaar naa musiba moom la ñuy yóbbee. Te mu dellu si wax Seydina Muhammad dafa waxoon ne kat fépp foo xamante ni am mbas am na fa, dëkk boo xam ne am mbas am na fa, waa dëkk boobu noonu bu ñu génn jëm fenn. Keneen koo xam ne dëkkoo sa dëkk boobu nag, maanaam bul dugg, maanaam bul dem sa dëkk ba nga xamante ni dafa am mbas. Ndax su fekkee dafa am mbas, dafa am ñu ne kat mbas mi day wàlle, mu xew dëkk sàngam, boo kon waa dëkk mën nañoo am si mbas moom, buñ génnee mën nañ koo tasaare, waaye buñ toogee moom duñ ko wàll kenn. Yow mi nga xam ne dëkk bi nga nekk amul mbas tamit, boo demul si dëkk boobu noonu, Yàlla mën na la saa musal. Kon ñun réew mi la waroon njëkk a def mooy jëfandikoo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu waxoon ne fu am mbas am dëkk boobu noonu bu fa kenn génn dem fenn, waaye nag bu fa kenn dem. Kon loolu ñun dafa mel ni dañoo xaw wuute ak moom. Beneen bi tamit mu waxaat ne su fekkee da nga bëgg a def mbir, xalaatal mujj ga, maanaam li ngay def xalaatal ban mujj la am wala boog ban résultat lay am. Mu ne su fekkee ne li nga bëgg a def dafa nekk lu baax, maanaam mujj gi mujj gu baax lay doon, mu ne boobaa mën ngaa def. Waaye su fekkee ne li ngay def mujj gu rafet, mujj gu ñaaw la nar a am, boobaa kon danga ko war a bàyyi. Mooy isa aradta an tafala shay'an fatadabbar aqibatahu fa in kaana xayran famdi wa in kaana charran fantahi. Kon dafa mel ni suñu njiit yi yaakaar naa war nañoo mën a delluwaat si loolu noonu, mooy fexe ba xool dëkk yi nga xamante ni ñoo ko am, ñu xool na fa nan la fa nit ñi mën a bañ a génne. Ñeen ñi nga xam ne tamit dëkk ñu foofu noonu, ñu xool nan lañ fay bañ a demee. Waaye tamit dogal bu ñuy jël tamit, décret bu ñuy jël tamit, ñu xool ba xam décret bi est-ce que am na njariñ. Fekkee am na njariñ ñu def ko, su fekkee nag li muy yàq moo ëpp, ñu mën koo bàyyi, ndax loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy solution bi. Kon boo xoolee ñun jafe-jafe yi ñuy am lépp rek, ñàkk a topp njàngalem Seydina Muhammad moom moo ñu ko waral, moom moo ko waral. Waaye su fekkee dellu nañ si rek, incha Allah lépp dina jaar yoon, lépp dina rafetaat. Kon muy jullit ak keneen, mbas mi war nga say jàngee ay mbir ci sa wàllu diine, waaye nag mën nga say jàng ay mbir ci sa wàllu àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.